Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an Cheikh Tijaani wa man bihi taallaqa min qaasin wa min daani. Wa an Abil Hasan Sharifi Sakho Ali xalifati cheikhi fi sirrin wa i'laan. Ñuy fas yéene ànd ak yéen, mbokk yu teddi, tabi ci suñu fukkeelu dars ak benn ci commentaire bi ñuy jéem ci téere bu mag te tedd bile, Jawahirul Maani wa Bulughul Amaani fi faydi Sayyidi Abil Abbaas Tijaani radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Dañuy tàmbale rek ci question bu nga xam ne suñu benn mbokk laaj na ko, mu aju ci dars bi weesu ci njabootu Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu. Comme dafa dégg ñuy wax mbiru doom yu jigéen yu Seydi Muhammadul Kabir ak Seydi Mahamadul Habib ak seeni taarix, seen sëy ak seen njaboot. Muy laaj nag ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu njabootam giñ xam tey ci ay doomam yu góor lañ jóge, wala bàyyiwu fi doom yu góor, ay doom yu jigéen ñoo jur baay ak i yaay ak i maam yi ñi fi ne. Déedéet, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bàyyi na fi ñaari doom yu góor. Boo dégloo duruus yi weesu di nga gis ne yeneen doomam yi, ña cay góor ak ña cay jigéen, ñépp ñoo ko jiitu barsax. Ñaari doom yu góor rekk la fi bàyyi, muy Seydi Muhammadul Kabir ak Seydi Muhammad as-Saghir, moom la ñuy wax Seydi Muhammadul Habib. Képp koo gis tey muy sët ci Cheikh Tijani radiyallahu anhu, xamal ne foofee la jóge, rawatina Seydi Muhammadul Habib mi nga xam ne moom moo fi bàyyi ay doom yu góor. Ñaareel tey koo gis rek soit mi ngi jaaree ci Seydi Ahmed Ammar, doomi Seydi Muhammadul Habib, doomi Cheikh Tidiane, wala mbokkam Seydi Bachir, doomi Seydi Habib, doomi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhum ajmain. Kon nag soxna Ndey Faatu Jóob, tontu laa ngoog, tabaarakallahu. Nee na thumma irtaxala, topp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu laxas ila naxiyati almaghribi, jëm ci wàllu maghrib. Dafa amoon maghrib ak maghrib, ndax Jazair ci maghrib la, waaye fii mi ngi ci jublu al maghrib al aqsa, fi ñuy wax Maroc tey. Li Faas, jëm ca dëkk bu tedd ba Faas, xarasaha allahu min kulli baas. Ñu bari buñ déggee Cheikh Tidiane dañuy foog ne Faas la juddoo, fa la yaroo, fa la màgge, waaye juddu na ba am, dund na ba am 21 at demu fa.
Bi mu amee 21 nag, voyage am bi mu njëkk a jóg fa la jublu, ndax Faas mooy dëkku xam-xam, mooy dëkku Yàlla, mooy dëkk yiw. Bindkatu taarix yi, boroom xam-xam yi, buñ daan bind tabaqaat al ulama, buñ yeggee Faas dañ koy jagleel volume boo xam ne tabaqaatu ulama yu Faas. Dañ daan wax ne Faas bari na xam-xam ba mur yi boo leen fëggee ñu wax la xam-xam. Thumma irtaxala Cheikh Tidiane jublu laxas ila nahiyati al maghribi, jëm ci wàllu maghrib, li Faasin, jëm ci Faas, waa xawaasiha ak yamu laq jamu xaws. Kañ mu ne sanata 171, atum 1171, 1171 ci gàddaay yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Boobu Cheikh Tidiane ngi am 21. Mu ne ba mu demee Faas nag, samia dégg na fiiha ca Faas shay'an lëf min alxadiisi ci xam-xamu xadiis. Ba mu demee Faas ca masjidul Qarawiyin, nga xam ne mooy première université, moo gën a yàgg ci université yiñ xam yépp, te jigéen bu ñu tuddee Fatima al-Fihriya moo ko tabax ci alal ju mu donne ci baayam. Kon nag ñu ngi wax 8 mars ak jigéen, cër biñ ko war a jox. Ma ne ah, loolu Europe la, ñoom ñi jàppoon ne jigéen du nit, te ba léegi ñu ngi kaas seeni xaq jotaguñ ci. Waaye lislaam moom innama nisaau shaqaiqu rijal la wax. Jigéen ak góor benn yaram lañ, genn wàll liggéey góor, genn wàll liggéey jigéen, maanaa peer lañu. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayn, moo tax Yàlla tudde leen azwaaj. Waaw, azwaaj. Wa xalaqa minha zawjaha. Cër bu góor mérité ci yiwu Yàlla, jigéen mérité na ko ci yiwu Yàlla, ndax min zakarin aw untha la wax, man amila saalihan min zakarin aw untha, moo xam góor moo xam jigéen, charta ba rek mooy wa huwa muumin. Waaw, na ngëm Yàlla fees ci xol yi. Kooku ku ni mel, góor lam jigéen, fala nuxiyannahu xayaatan tayiba, ñépp ko bokk. Wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun, ñépp ko bokk. Ba demee Faas radiyallahu taala an, ca université bu mag boobu nga xam ne tey ma nga dend ak fa ñu ko denc, qaddasallahu sirrahu, jàng na fa xam-xamu xadis ak yeneen i xeeti xam-xam ci sëriñ ya fa nekkoon. Ku mel ni Cheikh As-Sajlamasi jàng na ci moom Sughra al imam As-Sanusi, jàng na ci al imaamu Daqaq alquraanul karim bil qiraati sab' al mutawatira. Xam nga bi muy am 7 at la mokkal alquran, waaye bi riwaayati Warshin an Naafi'. Fii nag 7 njàngin al mutawatira yépp la fa jàng. Ndax Cheikh mbiru jàngam lu yéeme la. Xam nga bi muy toll ci Qul huwa allahu ahad. Aaday ñooñ Maghrib ak Jazair, xale bi bu tolloo fenn ci njàngam balaa sori sax dañ koy dafa am xafla yuñ koy def, mel ni xaflaay xale bu fer yi wala yegg suratu Rahman. Moom nag bi mu yeggee suratul Ixlaas la baayam defal ko xafla, invité ci sëriñam, ndeyam, suñu maam ndey Aïchatu mooy nettali radiyallahu taala anha, ndeyu Cheikh Tidiane. Lekk yi mu defer, Yàlla dafa ci def barke ba lu mu jël mu mel ni dara jógewut fa. Ci la dem nag ne baay bi, xale bi ku rëy mbir lay doon. Waaw, mag ñi dañ daan seetlu seen njaboot. Xale bi ku rëy mbir lay doon. Dëgg-dëgg xale bu rëy mbir la, mooy ki gën a rëy mbir ci waliyu Yàlla yi radiyallahu taala. Jànge na fa ci Cheikh al Jamal al ism wa sirr al xuruf, tur wi ak mbootum xaraf yi. Ni nga xamee ne moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu maçonné na information yi ci lettre bu mu bind benn ci taalibe mi, Seydi Muhammad Ibnu Abdillahi al Jilani, te danañ yegg ci lettre yooyu le. Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu nekk na Faas ab diir jóge fa. Mu ne wa baqiya, mu des, ya juulu di wëndeelu bi qasdi ziyaarati, jublu ziyaare ñooñ Yàlla, wal baxthi ak gëstu, ala ahlil xayri, ñooñ yiw, wa salaaxi ak xéwén, wa diini ak ñooñ diine, wal falaaxi ak mbégtem Yàlla. Falaqiya, mu dajeeg rajulan waay bi jabali zabib, ci barab bu ñuy wax jabalu zabib wala ca doju zabib, waay min ahlil kashf, ci ñooñ kashf. Jabal azabib, ndeysaan, fala dajeeg benn waay ci ñooñ kashf, tudd nañ ko, mooy Muhammad ibn al-Hasan al-Wanjali. Fa ashaara lahu, mu junj ko, bi rujuuci, dellu, ila baladihi, dëkkam. Mu ne ko fatxum ci goxam la koy amee. Wa axbarahu, mu xamal ko, bi annahu naka lii mbir tey mbir sa yëkkoon dana nekk min amri ci mbiram maa la nga xam ne huwa moom bi sadadihi, ñu ngi ko jublu. Fa lam yalbas, newut cëng, fa lam yalbas saxut, xataa rajaalul mu dellu li baladi dëkkam sarian ci lu gaaw. Muhammad ibn al-Hasan al-Wanjali mi moo ne ko da nga jot maqaama imam Chadili. Waaye nag bu ñu xoolee ca kanam danañu wax ne kii Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu njëkk a dajal ci ñooñ Yàlla ci tukkeem mu tedd mile mooy qutubu zamanihi wa misbaaxu ahli awaanihi alsharifu albarakatu alwaasil alaarifu billahi alkaamil kan Mawlana Tayyib ibn alqutb Sayyidi Muhammad ibn alqutb Mawlaaya Abdullahi Sharif Alwazani. Kooku la njëkk a dajel, góor Yàlla gu mag a mag a mag a mag la. Mi ngi faatu bésu dimanche 18 ci Rabiu Thani, weeru gàmmu, atum 1181, 1181. Booba Cheikh Tidiane ngi am 31 ans. Kooku boo toppee askanam daf lay yóbbu ca Mawlana Abdusalaam ibn Mashish. Ku Cheikh Tidiane fonkoon la ci awliyaawu Yàlla yi radiyallahu taala anhum ajmain min al adarisati. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kooku daal moom lañ wax ne moom la njëkk a dajal ci ñooñ Yàlla ca Wazaan, mu jox ko ndigal ci mu wirde tariqal wazaniya. Cheikh al Iraqi dana wax ne juróom juróom la fay dajeek ci sëriñ, dana fa jëlit juróom ci tariqa. Am na it ñu wax leneen. Aha, ndax bu ñu xoolee ñu fa dajeel danañ gis ne dinañ ëpp loolu, xëy na ñam jàpp ci ñoom lay wax. Waaw, moom la Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu njëkk dajeel, mu jox ko tariqa, jox ko tamit ndigal ci mu saxe tariqa bi. Cheikh lànk, ndax moom nekk sëriñ duuloon yitteem, pareegul woon ci boppam. Radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Nee na fa ashaara lahu birrujuci ila baladihi. Waaye ci ñooñ kashf ma ne tudd nañ ne mooy Seydi Muhammad ibn al Hasan al Wanjali mi ne ko di nga jot maqaam Achadali, wax ko ay mbir yu baree baree bari ci biiram, ne ko it sa fatxu ma ngay amee ca gox ba nga dëkk. Yépp am na gannaaw ga, qaddasallahu sirrahu. Waaw, nee na falam yalbath xata rajaca li baladihi sarian wa xaraja, mu jub mu génn nag biñ ko waxee lool, qaasidan di aji jublu li baladil abyad. Al abyad amoon nañ suñu mbokk yu fi ñëwoon jamono yële di waa kër Cheikh Tidiane yi, fa lañ dëkkee. Fi naaxiyati saxra, ci wàllu saxra ba lati bi nga xam ne biha fa la nekk darixul wali, bàmmeelu waliyu alkabiru bu mag ba, darixul waliyil kabiri wal qutbi shahiri, qutbu bu siiw ba, Sayidi Abdil Qadir bini Muhammadin al mulaqabi bi Sayidi Cheikh. Fa makatha, mu sax hunaalika foofule xamsata acwaamin, diirub 5 at, lil qiraati ngir jàng, wal ibaadati ak jaamu Yàlla, wa tadrisi ak jàngale, wa tilaawati ak jàng. Wa fi hadihi l muddati mu nekk nag dëkk boobule nga xam ne fa la xutbu bu mag ba nekk, dana fa dikkaat nag moom Cheikh Tidiane balaa fatxu gu mag gi di dikk, ndax ñetti tukki la Cheikh radiallahu anhu def. Buñ ne ñetti tukki mooy jogam mu njëkk mi jëm Faas, ak jogam ñaareel mi jëm mashriq muy aji, ak jogum ñetteelam mi di tuxu si Faas gannaaw bu yëf ya sottee ak ya xew ca saxra ba, radiyallahu taala anhu. Mu ne wa fi hadihi almuddati, diir bii nag, wasala jot na moom Cheikh ila baladihi ci dëkkam Ayni Maadi, tasdiqan ngir dëggal li ma axbarahu li nga xam ne xabaare na ko bihi ci moom alwaliyul mutaqaddim, waliyu woowu jiitu ci ñooñ kashf. Cheikh dem na fa ndax waliyu wa nee na ko dellul sa dëkk. Moo tax ba mu demee ca darixul waliyul kabir wala al abyad ga mu nekk da di fa def ya muy def ci wàllu jàngaleek wàllu xamale, terewul mu dem Ayn Maadi, ndax waliyu bu comme ne na ko dellu sa dëkk, dem na fa. Wa rajaa, mu dellu si ila makaanihi ci barabam bi zawiyati cheikh il madkuri. Barab boobu soriwul ak Ayn Maadi, mu daal di fa dellu ci zawiya góor googu, sëriñ bu màgg boobu ñu tudd sànq te mooy Seydi Abdul Qadir ibnu Muhammad miñ daan woowee Seydi Cheikh. Cheikh dellu fa radiyallahu taala anhu, nekk fa 5 at yooyule di fa jàngale.
Di fa xamale, di fa jaamu Yàlla. Radiyallahu taala anhu. Thumma gannaaw ga irtaxala la laxas min ha jóge foofu ila Tilmisaan, jëm Tilmisaan. Ah, am nañ 20 minute, kon ñu teg suñu loxo foofule ngir dañuy bañ yëf yu gudd lool. Wala ñu firi, waaw, nañ firi lii rek. Waa qaama mu sax bihaa ca Tilmisaan li zahadati wal ibadati, dëddu àdduna ngir dëddu àdduna wala ngir dëddu lu dul Yàlla, wal ibadati ak nekkee fa jaamu Yàlla, wa tadrisi ak xamle li ilmi alxadiisi, xam-xamu xadiis mu ko fay jàngale, wa tafsir ak tafsir, wal ifadati ak jëriñ jaamu Yàlla yi. Xataa ulhima ba ñu yenkawal sayiduna suñu sang Cheikh Tidiane ma ulhima lañ ko yenkawal. Wa waqara tabbi fi sadri ci dëddam ma waqara la ca tabbi. Wa zahara lahu ma zahara feeñeel ko la feeñeel ko. Maa ma ahalahu ànd ak li nga xam ne xadul na ko préparé na ko laahu Yàlla ilayhi jëm ci moom bi sabiqi inaayatihi ci aji jiitu ji inaayam, wa faydi karamatihi ak bëbbam tedangam. Nafada la sànni yadayhi ñaari loxoom mimma tukkee ci lépp loo xam ne la day nekk na fa moom. Wa taallaqat aju himmatuhu hitteem alaliyatu ju kawe ja billahi ci Yàlla dong. Wala ini xiyaashi ak ilayhi ak jëm ca moom tabaraka wa taala. Waaw, mu daldi buur làqu jóg, amul leneen luy soxlaam lu jëm ci sama borom tabaraka wa taala. Wal wuquufi ak taxaw bi baabihi buntam, wala ukuufit ak sax alayhi ca Yàlla. Fa jarrada nafsahu min al alaayiq, mu daldi bocci bakkanam ci lépp loo xam ne lu aju ca bakkanam la tajridan. Wa qataa ak bocc, wa qataaha mu dagg ko an il alaayiqi walis way aju yi tafridan ngir wéetal boromam tabaraka wa taala. Wa labisa min jadidi tawbati jilbaaban, mu daldi sol jàllaabay beesal tuub. Wa shammara an saaidil jiddi, an saaidil jiddi an ak wala jaddi, ñaari baax na, athwaaban, mu daldi fagaru, dégg nga, ngir lan farlu wala ngir lan, maanaam mu daldi wag ci xasabuy dëggu ak xasabuy farlu athwaaban ay yéreem. Boo bëggee jóg jëm ci def dara ni ngay wagee sa yére noonu. Fa fataxa Allahu alayhi lil masiri abwaaban, Yàlla ubbil ko ay buntu yoo xam ne dana ko yeggale fa mu jëm ca dox ba muy dox. Wa azala mu dañal anu ci ma maanihan aji tere jot ci Yàlla, wa xijaaban ak kiiraay guy dox ci diggante jàmbeeg borom bi. Fa akabba moo tax mu daldi sax ala sha'nihi ikbaaban, mu jublu ci ikbaaban ak jublu akuk sax. Wan sabba ilayhi insibaaban, mu sotteeku jeng jëm ca insibaaban. Wan xaasha bi kulliyatihi ilayhi, mu jël bu léppam jëme ci Yàlla. Wa aqbala bi qalbihi wa qaalibihi alayhi, mu daldi jublu ci Yàlla ci biiram ak biteem. Wa nabada kulla amrin duunahu min xalfin, mu daldi sànni lépp loo xam ne moo nekk na lu dul Yàlla, mu sànni ko ca gannaawam. Mu ne loolu na kañ la? Mu ne awaila sanati 181 100, ci njëlbeeni 1181. Mu mel ni mu ngi tourné foofu beneen page ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu, ak ci nekkam Tilmisaan, ak ci jóge gam fa war a jógee, ak ñam fay dajeel war a jëm wàllu mashriq, muy war a jëm Makka. Dana ca tudd ñam dajeel ca azawawiya ci wàllu tariqaam alxalwatiya, ak duggam Tunus, ak nekk gum fay nekk ak yañ ko fay proposé, ak jàllam Misra, ak daje gim fay tajeeg Seydi Mahmoud al Kurdi, ak continuer dem Makka, ak daje gam fay daje góor ga al Hindi, ak demam Madina, ak daje gam fay daje góor gu baax ga Seydi Abdul Karim Sammaan, ak dellu sem, ak na muy duggaatee Faas, ak na muy génnaatee ba na muy ñëwaat ci saxaraa bi Ba ni ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di feeñoo, di ko jox tariqa bi ak yam ko ca booleel ak del demam demaatam faasam ak ya ca aju ci wàllu qutbaaniyatu, xatmiyatu, katmiyatu. Yooyu dina feeñ ci duruus yi ñëw biidnillahi tabaraka wa taala. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amin.